Aouzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Awnaka ya muaynu wa bika nastain wa nusalli wa nusallim ala alfatixi alxaatim sayidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa ummatihi wa sallama tasliman. Bokki jullit yi, bokki téléspectateurs yi nga xam ne yéen a ñuy topp ci seen chaîne de télévision bi di Rafah TV, ñu amati mbégte dajawaat ak yéen tey, ñu niñ ko baaxoo di defee saa su nekk rek, di leen digtal ak wan li nga xamante ni mooy yi ngeen yittewoo di ko soxla ci seen dund. Tey jii ñu am mbégte mu rëy rëy daje ak daayira bu mag a mag, daayira boo xam ne bu rëy la, bu siiw, rawatina ci dëkk bi di Touba, bokk ci yi nga xamante ni yi ëpp influence lañ ci dëkk bi, muy daayira Muxaddamatul Xidma, di daayira boo xamante ni li ëpp ci seenub yëngatu bokk na ci jumaay Touba. Ku ne jumaay Touba tudd daayira Muxaddamatul Xidma. Di am mbégte mu rëy rëy daje ak commission bi nga xam ne ñoom lañ dénk wàllu culture ak ci daayira bi, rawatina daayira bi nga xam ne mooy Muxaddamatul Xidma, Sëriñ Abdul Ahad Bousso moom Sëriñ Thierno. Ñu ngi koy nuyu ginnaaw bañ ko nuyoo, ziyaara ko bu wér a wér ci koor gi, di ziyaare waaye itam Sëriñ Abdul Ahad Bousso Muxtaar ak mbooleem ñi nga xamante ni ñooy waa daayira bi ñëpp rek. Waaye Sëriñ Abdul Ahad, ginnaaw bañ la nuyoo ba noppi, laaj bi njëkk bi nga xamante ni moom la ñuy jibalee mooy xalaatub sosub daayira bi. Mën nañ cee ñëwaat ci taarix bi ak nan la sosoo, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Sëñ Abdul Ahad, ñu ngi lay nuyu, di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci seen site bu mag bi di Rafah TV, di leen ndokkeel ci weer wi, di ndokkeel jullit yëpp, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, di ñaan sunu borom mu yàggal ko fi te wéral ko ak mboolem njabootu Xadim Rasul gépp. Di nuyu tamit kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bi. Di am mbégte bu baax a baax ci ànd ak yéen ci waxtaan wi nga xam ne da ngeen ko bëgg a jëme ci ay laaj ak tontu, aj ko ci daaira Muxaddamatul Xidma. Ñi ngi ciy am mbégte bu baax, di leen ci sant. Sëñ Abdou Lahad, laaj bi nga xam ne moom nga njëkk a laaj muy xalaatu sos daayira Muxaddamatul Xidma, fan la jógee? Loolu moom yàgg nañ cee wax sax, waaye mënees na la ko leeral, ndax weesuwut ay ndaw yoo xam ne ñi ngi doon nekk ci barab di daje, di jàng ak a jàngale, waaye ñu gis ne xëy na yëngutu yi nga xam ne ñi ngi koy yëngutu ci wàllu xool lu ñu war a defal sëriñ bi ak di xalaat ci lan la ñu war a liggéey delloo njukkal sëriñ bi ci dëkk bi. Loolu moo daj xalaat yi sos daayira Muxaddamatul Xidma. Mi ngi sosoo fee daanaka ci gaar bu ndaw, ci wetu ci kër sëriñ Afia Bousso Muxtaar. Yaakaar naa réunion bi ci njëkk ñi ngi ko defee kër sëriñ Baye sëriñ Jatara. Waaye daal ay ndaw yu dëkk ci biir dëkk bi ñoo toog xalaatu sosug daayira Muxaddamatul Xidma. Ginnaaw bi it lañ ci ànd ak kilifa yi nga xam ne ñoom lañ demoon wax leen xalaat bi, ñoom ñu demal ñu dem ci sëriñ Saliou, sëriñ Saliou wax ko ko, muy Alaaji sëriñ Njaañe Bousso, Baye sëriñ Bousso be Bousso moom sëriñ Mbàkke Kanni ak sëriñ Afia, ñu ànd ak sëriñ Abdul Mutalib Bousso imam, nga xam ne moo doonoon imam ratib ci jamono yooyu, doomi sëriñ Afia. Ñu dem ci sëriñ Saliou wax ko ko. Sëriñ Saliou wax ci wax ju yéeme, naw xalaat bi lool, wane ne sax lii dafa doon loo xam ne munta ñàkk, dafa jotagutoon, dafa yaakaar ne dañ leen koo dencaloon rek waxtu ma jot. Loolu nag di lu yéeme. Tax na sax sëriñ Afia Bousso mi nga xam ne mooy président bi, maanaam seexa bi bàkk bi nga gis daayira bi di ko bind ci ay mbiram, mu bind ko ci. Loolu sax sëriñ Saliou yéemu na ci, muy wal tudxilil musliha fi yadi wa fi daari wa sabitanhu bil haadil wa fii. Boo koy xool dafa fiiroo lool ak doxinu daayira Muxaddamatul Xidma. Sëñ bi dafa ñaanoon boromam ne ko nag ma defal samay ñoñ ak samay barab, waxuma la ñu doon ñu baax de, waaye dañuy baax ba ñu roy ci ñoom ak mbaax. Nga xam ne tey repère lay doon ci bépp juma wala bépp dëkk. Boo ñëwee déggoon sëriñ bi niñ ko tumurankee la woon ci diine, 33 at mu tabax jumaa ju toll nii, da nga xam ne jubluwu ci woon lenn lu dul kaweel kalimatu laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Est-ce que tabax bu rafet bi rek doy na wala? Waaye soo fi ñëwee tamit dugg fi julli tisbaar wala takkusaan wala fajar, da nga gis ne, wala ajjuma, da nga gis ne dëppoo na ak lislaam lool, ba da nga mën a roy loolu yóbbu ko. Moo tax sëriñ bi ñaanoon boromam ne ko dëkk bi it nag ma fi saxalal loolu, ay nit ñoo xam ne dañuy baax ba ñu roy ci ñoom ak mbaax. Loolu nag mi ngi sosu ci le 17 mars 1994. Loolu mooy sosu daayira bi. Xalaat bi it foofu la jógee. Ñi ci ëpp nag ci ñi nga xam ne ñoo ko xalaat mooy li ma la wax, ñenn ñi ñi ngi doon jàng ci sëriñ Afia, wala ñuy jàng ci Alaaji Mbàkke Jaxate, wala ñu doon ay jàngalekat yu jàng ba noppi. Waaye ay ndaw lañ yoo xam ne 94 ak léegi Soo ko dee xool, man mii di wax ak yow rek, boo ko génnee ci samay at, daanaka aw ma 20 at booba, aw ma 20 at. Kon samay mag kon ñoom tamit daanaka ay 25 at la ñu am wala yooyu. Kon ay ndaw ñoo ko xalaat, ñoo ko sos, wax ko suñuy kilifa, ñoom it ñu dem ci Serigne Saliou wax ko, Serigne Saliou it sawar ci lool, joxe ci ndigal loolu.
Jërëjëf Sëriñ Abdou Lahad ci tontu li leer na naññi. Kon ndigal li mi ngi noonu ci Sëriñ Saalihu radiyallahu anhu, ca la bàyyi ko ca atum 1994, mu di lu am solo, mi ngi bëgg amub diir nag. Laaj bi nga xamante ni moom lañ ciy toftal, Sëriñ Abdou Lahad, mooy tudd nga jumaa ji, taxawaayu jumaa ji. Mu mel ni ki daayira bi seenub liggéey rek yemut ci jumaa ji, waaye am na feneen ak feneen foo xamante ni fa lay yëngatu, lu mel ni barab ya muy Baqiya ak kër Sëriñ Tuubaa, su ma juumut, bu fekkente ni noonu la. Waaye ku wax daayira wax ay ndaw, tudd nga ko léegi, ndax daayira bi mi ngi waajal ndaw ñi nga xam ne ñoo nekk ci biiram, maanaam ay daara yoo xam ne dañ fay tàggatu wala ay école yoo xam ne daayira bi ci boppam moom moo koy saytu? Loolu, est-ce que daayira bi bokk na ci ay programme am?
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad. Daayira bi moom cosaanam mooy jumaa ji. Lan lay def ci jumaa ji? Li ci njëkk mooy bi muy doog a sosu, dañoo dem jiital ci set ak setal. Maanaam gis nañ ne booba jumaa ji, bi nga xamee ne Serigne Fallou inauguré na ko 1963, président bi fi nekkoon di président Senghor amoon na xalaatu sax bëggoon wut ay nit, ab équipe boo xam ne gouvernement moo leen di fay ngir ñu yor entretien jumaa ji. Mais Cheikh Amadou Fadal ci gis-gisam bu yaatu dafa gàntaloon loolu ngir bëgg ñoom bëgguñ lu aju ci wàllu diine rek Touba wala sëriñ bi di ko jëggaani ci état wala dara. Loolu da ko gàntaloon, taxoon mu wutoon ay mag ñoo xam ne ab équipe bu fi nekkoon bu am doole ñu yor wàllu entretien bi. Ñooñu nag dañoo demoon ba seeni at xaw a néew doole, xaw a màggat. Loolu bokkoon na ci li tax ñu ñëw ngir jàppale leen. Nga xam ne dañoo dem jënd ay balay sëgg ak ay yu ni demee ngir di bale ak fomp karo yi ak dindi lënd yi, loolu lépp daal ci ak cet. Ñu gis na nag jumaa ji tamit warees na ko toppatoo ci wàllu entretien, muy lu yàqu ñu defar ko, setal ko ci fànn gépp. Waaye tamit war nañoo taxawu jullit yi. Ñu gis ne jamono jooju tamit, xam nga ne su fekkee ne miin nga Touba lu jiitu 94, penc bi doyoon na war lool ci wàllu li fi nekk te waru fee nekk. Te loolu lépp sëriñ bi daf koy bañ ci dëkk bi. Wa jannatan li zalikin muridi wa junnatan an hatikin maridi. Lu mel ne jaay béjjén yeeg bant yeeg xërëm yeeg yu demee noonu, loolu tamit doonut lu gën. Ak géew yi nga daa gis fii ak njaay mu mën a doon, yooyu yëpp ñu jële ko fi ba teg jumaa ji daal ci li nga xam ne ni la jumaa war a mel. Penc mi it ñu def ko ni nga xam ne ni la penc war a mel, rawatina penc mu nekk Touba. Loolu moom mooy cosaanul daayira bi. Laaj yi nga ci teg nag mooy Sëriñ Saliou ci boppam moom moo gis ne lim ñu sant xëy na gis na ne ñi ngi koy def defin wu kawe njortam. Loolu tax mu mujj nañu ni ngeen def jumaa ji, def ko penc mi, def leen ko sama kër gi. Ñu dem ba mu yàgg mu ne boole leen ci julli it, muy kori ak tabaski. Bu ñëwee da leen organiser penc mi julli gi ci jaarale ko yoon. Moo taxoon ñu def benn plan boo xam ne mboolem fu mbedd di jógee war a jëm ñëw ci penc mi, ñu fay teg nit nga xam ne jigéen ñëpp danañ mën a dem ci soow bi, góor ñi dem ci penk bi. Loolu muy kori ak tabaski. Biñ demee ba 2005 nag la Sëriñ Saliou woowaat daayira bi ne leen dama bëggoon teg seen loxo ci ngeen armeel yi, ngeen nosal ma ko. Yëg naa ne sax moom ci boppam moo wax ne sax yëg na ne léeg-léeg nit ñëw sax denc fi nit te day joxe dara rek. Kon daal bëgg na képp ku fiy ñëwati, bu fiy dugg ñu xam nan la fi duggee ak fu mu jógee ak lan moo ko daal dañuy booleeg Sëriñ Abdou Latif Jenn mi nga xam ne mooy xalifa maam Cheikh Issa Jenn, nga xam ne naka jekk àtteb armeel yi ci ñoo seen loxo la nekkoon. Sëriñ Saliou boole ñoo moom, moom it mu def ca taxawaay bu am solo. Wax dëgg Yàlla, jàppale ñu ci, soutenir ñu ci lool ba Sëriñ Saliou lam ko bëggee woon ñu amee ko noonu. Muy loolu 2005 la. Nga xam ne képp ku fi ñëw rek ak ña fa nekk ñëpp dañ leen saytu, teg fa nit ñoo xam ne dañuy xam diine, ni ñuy waajale ab ku fi bàyyi ko, ni ñu koy sange, ni ñu koy ñawale yére yi, ni ñu koy suule, ñoom ñëpp ñu former leen ci bu baax a baax a baax. Xamoon nañ ko, waaye dañ leen ci gën a tàggat bu baax, jox leen ay mandarga ba nga xam ne dañuy xam ne ñii ñoo leen fi teg. Ba noppi it bind ay questions yoo xam ne képp ku fiy dugg rek faaw daañu la laaj question yi. Loolu muy doon rapport annuel boo xam ne boo ca delloo da nga mën a xam niw nit ki li ko fi indi ak lu ko dal ak ñaata at la amoon ak ban feebar, ba nga xam ne taux de âge yi ni ñuy faatoog yooyu yëpp da nga koy mën a xam ci Touba ak Sénégal. Loolu nag liggéey boobu tamit rafet gu mu rafet moo tax Bi ñu demee ba 2014 ñu tëj armeel yi, ubbi Baqiya, Sëñ Sidi Moxtaar tamit daan na liggéey bi kat kenn doyuma ci ñu dul daayira Muxaddamatul Xidma ngir liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci armeel yi. Xam nga armeel yi am na ci lu ñu rëccoon, muy wàllu tabax yeeg li nga xam ne moom xasoon na jàll. Léegi nag bi nga xamee ne Baqiya ubbi na nag, moom ci lañ profité moom def fa beneen norme organisation bu dëppook diine, muy créé benn logiciel boo xam ne day am ay numéro. Tey soo ñëwee sa mbokk, soo ko laajee danañ, boo xamee numéro bi rek mën a xam fa mu nekk. Question yi nga xam ne moom lañ doon laaj fii tamit ñu gën koo renforcer, moom it muy am rapport annuel boo xam ne amul kenn daal ku fiy dugg ci Touba te duñ xam noo fi duggee ak yaay kan. Loolu Serigne Saliou moo ko dolliwaat ci liggéey bi. Kon su ma tontoo sa ñaari laaj yooyu, muy lan la daayira bi yorul rek jumaa ji rek, mooy entretien ak taxawu julli gi ci fànn yëpp, muy worma ji surtout, muy lépp loo xam ne yëlla wut ak diine daal ñu bañ ko fi. 2005 it la ñu Serigne Saliou dolli liggéeyu armeel yi. 2014 Sëñ Sidi Mokhtar, muy janvier 2014, Sëñ Sidi Mokhtar jox ñu armeel yi bàq yi ngir ñu yor saytu bi. Loolu lépp it nañ koy saytoo, yaakaar naa ne murid yi ak jullit yëpp ñu ngi koy gis, Cheikh Abdou Lahad.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdou Lahad Bousso Thierno, ñu ngi lay jaajëfal bu baax ci tontu yi ak fasantikoo ni mu leeroo, ni mu leeree ci leeral yi nga ci dolliwaat, rawatina ci li jëm ci barab yeeg ci kër Serigne Saliou, kër Serigne Touba yi. Laaj bi nga xamante ni moom lañ ciy toftal te itam mu di laaj boo xamante ni ku ni mbooloo ni dajale am xaalis, dajale xaalis ay koppar. Daayira bi fan lan moo koy financé? Ndax xalif général moo koy financé wala membre yi ci nekk ñoom ñoo koy financé? Ak itam ndax ñi nga xam ne ñooy liggéey ci daayira bi ñooñu dañ leen yor ak fay goo xam ne dañ leen koy fay wala dañ fay liggéey rek ngir xidma? Loolu itam bëggoon nañ ku ñu ci gën a dolli ay leeral.
Jërëjëf Sëñ Abdou Lahad. Xam nga daayira Moukhaddamatoul Khidma tamit daayira bu ñu nos la, bu ñu organisé la, mu am organigramme, am ay commission. Daayira bu nekk nag dafa am ay sart yoo xam ne nit ci la ciy bokkee. Li ci njëkk mooy nga jënd carte membre di teg weer wu jot, def sa inscription boo xam ne seeraluñ ko sax, 2140 la, weer wu jot nga teg 1000 francs. Su fekkee ne kuy liggéey si nga, su fekkee membre nga buy liggéey si wala sax bu dul liggéey si. Waaw, ndax membre yi liggéey si sax am na ñoo xam ne wàññil nañ leen ko, waaye am na ñoo xam ne dañoo far sax di yem ak teg ñi nga xam ne ñoo dul liggéey si, nga xam ne at mi 12 000 lay doon. Loolu mooy participa bépp membre bu ci bokk, te daayira bi li mu am ci membre mat na 1000 wala mu ëpp ko. Niki noonu tamit am na ay kilifa yoo xam ne dañuy gis liggéey bi, mu kilifay diine muy waa kër sëriñ bi ak ñeneen di ñu ci bokk di joxe seen addiye, ak waa bitim réew, cellules yi nga xam ne am nañ ko ci bitim réew, moo xam Europe la, moo xam Amérique, moo xam Afrique. Ñooñu tamit am na ay cellules yu ñu fa samp yoo xam ne coordonné nañ ko ba ñoom it dañu am ay addiye yu ñu joxe. Loolu mën naa ne liy doxal keesu daayira Moukhaddamatoul Khidma ci foofu lay jóge. Waaye sëriñ bi yi nga xam ne mooy lépp loo xam ne lu ñu ëpp doole la daal ci lu aju ci jumaa ji, loo xam ne defar la boo xam ne xëy na attanuñ ko rek la sëriñ bi moom la sëriñ bi di taxawee. Waaye lépp loo xam ne lu yàqu la, loo xam ne daayira Moukhaddamatoul Khidma mën na koo taxawee, loola moom du ko sàkku ci sëriñ bi, te it du ko ci laaj. Waaye teewul nag fu mu toll lu aju ci koor ak yooyu yëpp, teewul sëriñ bi mi ngi génn ñaqam di ko ci jiital, ngir moom mooy taalibe bi jiitu ci taalibe sëriñ Tuubaa yi. Moo taxit koor gi ñu jàll rek yónnee na fi ay addiye yu bëree bëri yoo xam ne jaar na ci Sëriñ Abdou Lahad Mokhtar mi. Noonu la koy defee tamit, wax dëgg Yàlla, ci fànn yëpp. Waaye ay cotisation am dal yi muy dajale ci ay membre am ak kilifa yi nga xam ne dañ ciy participer, fa lay jëlee lu koy doxal. Li nga laaj ci payooru ñi fi liggéey, am na équipe yu fi nekk yoo xam ne ñu mel ne gardien yi ak ñi nekk Baqiya, daayira bi ñooñu danañ leen di fay. Am na ci côté boo xam ne commune dana ci jàppale daayira bi ci payoor gi, ak côté boo xam ne daayira bi moo leen jël en charge ci fànn yu bëri. Ñooñu daanaka boo dee xool, su ma juumul, war nañoo mat 25 nit xanaa wala mu ëpp ko, ñoo xam ne ñu ngi leen di. Waaye ñi ci des nag moom ñëpp dañuy ñëw ngir liggéeyal sëriñ bi rek. Ñëpp ay métier lañ yor, ñii di ay jàngalekat, ñii di ay commerçant, ñii di ay lu ne daal, métier mu ne am na ci biir, waaye dañuy ñëw jël seen temps ak seen alal ak seen xel di liggéeyal sëriñ bi, waaye kenn fayu leen. Boo ci génnee ñi nga xam ne daal dañoo yor saison permanent, muy waa Baqiya ak gardien yi nga xam ne 24 sur 24 dañ fi war a nekk pour sécurité bi. Bu dee ci question bi balaa temps bee jeex, am na question boo xam ne it bëgg naa cee tontu, nga laaj ko, muy wala muxaadaraat yi nga gis ci koor gi. Da nga cee laaj ne lu tax mu mel ne yenn xar kanam yi rek la ñuy gis, Ak defewu leen ko ni ñu gisee ñeneen ñi di indi ñu bees saa su nekk. Loolu xëy na li tax ma sawar ci mooy commission boobu maa ko yor, mais boo xoolee ren, bu fekkee suivre nga waxtaani ren yi, macha Allah, indi nañ ay thèmes yu bees yoo xam ne parce que dañ ko séddale 13 duruus, 10 thème ak ñeent, ñeenti fatawa. Soo dee xool ren, mën nañu wax ne indi nañ ci juróom benn wala juróom ñoo xam ne ñu bees lañ, te ay xale sax ñoo ci ëpp. Ndax waxtaan wi njëkk, Sëñ Xaadim Bousso Basiir Njaaña moo ko def, kooku xale la, mi ngi doog a def conférence. Mamor, sëñ Mamor Mbàkke Amdi xale la, sëriñ Issa Gueye xale la, Abdou Khadir Bousso Alaaji Seex tamit, ñooñu tamit ay tuut tànk lañ. Am na tamit ku bees, suñu Souleymane Badiane, ren la fi doog a ñëw. Am na ko jox sëñ Mbàkke Dem. Kon mën nañ juróom-ñaar ñoo xam ne xëy na ñooñu mosoo leen a gis ci waxtaan yi. Moo tax jumaa ji nag dafa xaw a wuute ak waxtaanukaay yi ci des yi ngay gis, ndax moom dañuy accompagner nit ki ci tàmbalee ko par modérateur wala ñu indi ko ci beneen waxtaan bu ñu koy defloo, moo xam waajtaayu màggal wala dara. Maanaam dañuy former, mën naa ko wax ne ñi nga gis ñu jaar fi ñu ci bëri xëy na mas nañ leen a modéré loo wala ñu testé leen feneen wala dara. Ndax fii tamit dañuy bëgg képp koo xam ne yaa ngi fiy def waxtaan rek, mu doon koo xam ne sa xam-xam dafay méngoo ak gis-gis bi nga xam ne moom la sëriñ bi gis ci nim ñu tënkee tamit ci ngirum Imam Malik, ak tamit nim ñu orienté ci ñu doon ñoo xam ne dañuy roy magi Madina yi. Maanaam nga xam ne ay borom yi xam-xam la ñu doon yoo xam dal dañuy sukkandiku ci ballukaayu bi ñu sëriñ bi joxañ, nga xam ne gis-gis yi da du wuute. Ñooñu daal la ñuy sàkku ñu def waxtaan ci waxtaan yi ñu fiy def.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci leeral yooyu. Xam naa ne loolu sax laaj la boo xam ne namoon nañ ko dugal ci biir laaj yi, waaye xataayu waxtu wi tax na nga ñëw ci. Ñu ngi ci sant bu baax a baax. Xam naa ne yaa ñuy dugal sax ci laaj boobu ci ndogu yi. Ku ne Muxaddamatul Xidma, rawatina ci weeru koor, nam ko doon dundee bokkul ak ni nga xam ne xëy na moom lañ ko dundee ci tàmbalik weeru koor gi, muy li nga xam ne moo fi xew di état d'urgence bi, couvre-feu bi. Loolu bëggoon nañu xam, Sëñ Abdou Lahad, nga dellusiwaatal ñu ci nan la ko daayira bi dundee ci avant ndogu yi, ak itam budget ndogu yi itam. Loolu itam bëggoon nañ itam bu ñu mënoon a xam ñaata la ren ak par rapport ak at yi nga xamante ni moo fi jiitu.
Jërëjëf. Bu dee lu aju ci wàllu doxalinu daayira bi ci biir Covid bi, loolu yaakaar naa communiqué nañ ci ay yoon. Ci bi nga xamee ne tàmbale état d'urgence bi sax tàmbaleegul, ajuma ji ci njëkk, gis ngeen matuwaay yi nga xam ne daayira bi jël na ko, muy mboolem buntu booy jaar da nga gis ñu teg fa butéelu eau de Javel, am ay gel. Loolu booba sax bañ koy def, am na réunion bu ñu def ak waa santé boo xam ne nee nañ ñu yéen da ngeen a jiite comité de santé, da ngeen a jiitu comité de santé bi ci ay matuwaay. Bi nga xamee ne sëriñ bi tamit, gouvernement Sénégal wàññi nañ rassemblement yi, te sëriñ bi moom am xalaatu ne julli jumaay Tuuba moom day continuer, waaye nag mën nañoo sàmmonte ak normes yi nga xam ne docteur yi wax nañ ko. Loolu tamit sëriñ bi jox ndigal ne képp ña fay liggéey rek nañ nekk di julli, ñi ci des toog seeni kër. Loolu noonu lañ ko doxalee ba biñ nga xamee ne talaata bi weesu, sëriñ bi joxewaan na ndigal ne nañ ko ubbi, waaye nag nañ jël matuwaay yi. Noonu tamit gis ngeen ne matuwaay yi renforcé nañ ko. Dañoo def ay communiqué, bind lettre boo xam ne sëriñ bi moo ko signé, ñu teg ci juróomi ponk. Képp koo xam ne yaa ngi ñëw, na nga raxas sa loxo, yaakaar naa Rafah TV jàllale woon na ko, na nga takk masque ak ñuy demee noonu ni ngeen koy gisee. Loolu mooy matuwaay yi, ak di def ay bayaan yoo xam ne dañ koy leeral, dañ koy gën a leeral. Envoyé lettre bi tamit jàkka yi nga xam ne ak jumaa yi nga xam ne ñi ngi attewoo ci Touba ngir ñu wéyal ndigalul sëriñ bi. Loolu lépp def nañ ko. Bu dee bu ñu agsee ci koor gi tamit, koor gu jot dañuy dem ci sëriñ bi laaj ko, laajaat ko ndigal, yeesal ko. Sëriñ bi daf ñoo wax ne ni ngeen ko doon wéyale rek, wéyale leen ko doon. Moo tax waxtaani diine yi ci biir koor gi laata ñuy ubbi, daawuñ nangu public bi ñëw. Public bi daaw fa teew, waaye dañ daa jox mboolem taskati xibaar yi, moo xam télévision yi, rajo yi ak site yi, ñu jox leen signal boo xam ne danañ ko mën a jël. Question yi nga xam ne ñooy ñëw ci fatawa yi, ñu ci bëri ñu ko daal laaj ñu teew la ñu doon, ñu soppi ko wut ay numéro yu ñuy joxe yoo xam ne ay numéro yi WhatsApp, ñi doon laaj ay question dañ koy envoyé ci numéro WhatsApp yi. Su ko defee ñu mën a waajal fatawa bi, yónnee ko ki nga xam ne moo koy tontu, mu waajal ko balaa ñëw. Système boobu lañ def. Moo noonu moo am tamit ci ndogu yi. Ubbi wuñu woon public bi ngir ñu fiy dogoo si. Dem nañ ba koor gi am 20 fan bi sëriñ bi joxe ndigal ñu yaatal julli gi, ci la nit ñi tàmbalee ñëw. Moo tax ren nag moom budget ren bi mënaguñ koo wax ndax dafa wuute ak daaw, ndax daaw dañ koy sukkandiku ci daaw jéeg. Ren nag lu bees la loo xam ne ubbi wuñ jumaa ji, xëy na 10 fan yi mujj yi nii la nit ñi tàmbalee ñëw. Moo tax bu ñu demee ba koor gi jeex ci la ñuy def rapport, mën a xam lan mooy budget ren bi. Mais boo ko sukkandikoo ci budget ba weesu, nga xam ne lu mat 3000 nit yu manqué tuuti dañ fi laa dogee, moom àggoon na ci 42 millions, àggoon na ci 42 millions ndax mbooloo mu bëri mi nga xam ne ñoo fi daa dogee.
Jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ci tontu yi leer na naññi. Xam naa ne laaj bi mujj, avant dernière bi mën naa ko tuddee noonu, mooy wax nga léegi conférence yi ak ni nga xamante ni noonu ngeen ko doxalee, rawatina ci jafe-jafe yi nga xam ne moo am ci jamono ji, muy yaatal ko rawatina ci wàllu internet bi. Loolu moo ñuy poussé, xam naa ne daayira bi am na site. Léegi lan mooy xalaatu daayira bi ci wut nag télévision comme ni ko ñëpp di defee, naka Makkatal Mukarram di defee, Masjidu Nabawiya di ko defee? Loolu est-ce que daayira bi mi ngi ciy xalaat, ak bu fekkee mi ngi ciy xalaat, fan la ci toll? Loolu bëggoon nañoo nga indil ñu ci ay leeral, incha Allah.
Daayira bi moom am na xalaat bi, def na procès bi tamit, jox na ko tamit kilifa yi nga xam ne ñoom ñooy autorisé wàll googu. Am na ci ndigalul sëriñ bi tamit, jox nañ ko kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo war a autorisé lu aju ci wàllu télévision, ndax jàpp nañ ne site internet bi bu amoon télévision boo xam ne tey dafa am ay canal, nga xam ne tey télévision bu bëgg a synchroniser ak jumaa ji rek da ngay ñëw jël sa signal, ni ko Makka ak Madina di defee. Gis nañ ne loolu mooy gën a yaatal, ndax ñun Sëñ Saaliw dañoo digaloon nañu lépp loo xam ne luy laabire nit ki ci diineem la ak lu koy yaatal, jox na leen ci ndigal. Moo tax nga gis ñuy sawar lool ci waxtaani diine yi ak bayaan yi ak yeete ci lépp loo xam ne lu aju ci diine la. Moo tax loolu moom li ñu la ciy tontu mooy am nañ xalaat bi, def nañ procès bi, jébbal nañ ko kilifa yi nga xam ne ñoom ñoo ci war a joxe ndigal. Xëy na ci ñoom la des, buñ ci joxee ndigal incha Allah jumaa ji moom mën naa am télévision boo xam ne julli yeeg waxtaan yeeg yëpp dafay am télévision boppam boo xam ne daf koy jàllale saa su nekk.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad ci tontu loolu. Xam naa ne loolu ñi ngi ñaan Yàlla suñu borom sottal ko te ñu fekkee ko. Laaj bu mujj bi nag mooy ban appel la daayira bi di lancé, rawatina ñi ngi dëgmal Aïdul Fitri, mu di korité, ci wàllu julli gi, naka lañ ko fas yéene organiser ak wàccaay wi nga xamante ni daayira bi mi ngi koy waajal?
Jërëjëf sëñ Abdou Lahad. Bu dee ci moment bii ñu toll ci kori gi, ni ngeen gis ñuy jullee ajjuma rek, noonu la ñuy waaje, la ñuy séentoo nit ñi, ni lañ leen di sensibiliser ngir ñu koree doonu. Muy dal sëriñ bi dafa joxe ndigal ne nañu jullee nii. Ñun nag ndigal li ñu sëriñ bi jox fii ak woowuñu rek nañu soppi leen ndigal li, defe leen ko, dañuy jàpp ne loola rek moo wëy. Kon ni nga xam ne ni la ñuy jullee si ajjuma, di ko jullee si julli juróom yi, muy képp kuy julli si korite na nga sàmmoonteeg ndigal yooyu, muy setal say loxo, wàññi nuyoo bi, takk masque ba noppi sorele sàppe yi. Ñu ngi koy waajal niñ ko daa waajale incha Allah, niñ ko daa organiser, waaye li ci soppiku rek mooy mbas mi fi nekk. Kon ñi ngi soññ ñëpp, di leen sensibiliser, di leen soññ ñu gën a tënku ci ndigal li nga xam ne moom la sëriñ bi joxe, muy ñi nga xam ne ni lañ joxe ndigal ñuy jullee si àjjuma. Loolu lépp it dafay ànd ak ñu koy accompagner, maanaam ndax sëriñ bi ñun bu ñu sëriñ bi joxee ndigal bañ jot ci, danañ ko communiquer, yëgal ko nit ñi, waaye nag danañ taxaw ca ngir fexe nit ñi appliquer ko. Yàlla dimbale nañu nag ba gis nga àjjuma ji jàll, wax dëgg Yàlla nit ñi jëfe nañ ndigal li bu baax a baax a baax. Kon noonu la ñu amee yaakaar ne su kore gi ñëwee tamit danañ ko jëfe noonu. Yi nga xam ne mooy information yi ci des, incha Allah xam naa suñ demee ba ñu war a séntu weer wi, kañ la ñuy, ban heure la ñuy jullee, kañ la ñuy taxawal julli geeg yu mel noonu, incha Allah danañ ci communiquer. Xam naa su fekkee Rafah TV ñëw na ci fi ñuy séddoo weer wi, dana ci am lu leer incha Allah bu soob Yàlla. Waaye korek Tabaski moom yàgg nañ ko organiser. Kon ren li ci bees rek mooy ni ñu jullee si àjjuma rek nañ ko jullee si kor yi, ndax amaatuñ leneen ndigal ci war koo soppi.
Jërëjëf sëriñ Abdou Lahad Bousso moom sëriñ Thierno, ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm ci turu Rafah TV ak suñu téléspectateurs yi nga xam ne ñoo àndoon ak ñun ci jotaay bi nga xamante ni bu mag la bu ñu seqoon ak daayira Muxaddamatul Xidma. Di sant itam sëriñ Afia Bousso mi nga xamante ni moom mooy kilifa ak daayira bi, ñu ngi koy sant ak mboolem membre yi nga xam ne ñoo ci nekk. Sëñ Abdou Lahad Bousso, am nañu mbégte bu baax a baax. Xam naa ñu jox la kàddu gu mujj nga xamante ni ci ngay tënkee ak ci ngay wàccee say kàddu, incha Allah.
Jërëjëf. Xam naa li may tënkee rek mooy daayira Muxaddamatul Xidma tamit, ni ma la ko waxee, sëriñ bi ndigal yi mu ko jox ci jumaa jeeg armeel yeeg bàq yaag koor ak noonu tamit la daayira bi di léeg-léeg sëriñ bi di ko liggéeyloo ay liggéey yu wuute yoo xam ne tamit yu aju ci yeneen i fànn lay doon, lu mel ne comité d'organisation màggal. Xam nga ne biñ ko sosee 2010, Cheikh Amadou Lamine Bara moo joxoon ndigal daayira Muxaddamatul Xidma tamit ñu dugg ci biir comité bi, yor accueil, hébergement chefs religieux, di dalal gan ñi ci ñaari kër yi, kër Sëriñ Tuubaa yi. Loolu tamit ci liggéeyu daayira Muxaddamatul Xidma la bokk. Gis naa tamit nga laajoon Masalikul Jinaan tamit taxawaay ba ngeen fa doon def. Loolu tamit sëñ bi moo ñu joxoon ndigal ngir ñu dem ak expérience bi ñu am ci taxawu jumaa ji, ñu dem ngir soutenir tamit waa Masalik, ànd ko ak jëwriñ Sëriñ Mbàkke Fay ngir taxawu julli gi foofa tamit, ngir organiser mbooloo mi ba nga xam ne dana am nu ni ko sëriñ bi bëggee. Loolu tamit moo ñu fa yóbbu woon. Ñun daal ay soldaari Sëriñ Tuubaa lañ yoo xam ne ndigal rek moo ñu fi bàyyi, sëriñ bi lañ fi nekkal. Lépp loo xam ne jàpp na ne lii ñoo ko man, incha Allah danañ ca def suñ kemtulaay kattan ngir taxawee ko.
Loolu nag tax na kon ñi ngi woo ñëpp. Mbir la moo xam ne du lenn kenn, lépp ñëpp la. Lépp ñëpp nag lu nekk ku nekk mi ngi ci. Muy mbiri Touba la ak jumaa ji. Te jumaa ji Serigne Touba moo ko moom, te Serigne Touba taalibe yëpp ko bokk. Kon képp koo xam ne daal liggéey la boo xam ne bëgg nga cee bokk wala nga bëgg cee jàpp wala nga bëgg cee xam dara, ubbi nañ bunt yëpp. C'est social bi mi ngi fii ci Touba, ci wetu kër Serigne Dame Atta, wala nga ñëw ci jumaa ji, wala nga ñëw kër Serigne Afia Bousso imam mi nga xam ne moo ko jiite. Ñu ngi leen di sant yéen it ci seen taxawaay. Gis nañ taxawaay bu baax a baax a baax ci lu aju ci wàllu luy yaatal njàngaleem sëriñ bi ci fànn gu nekk nag. Wax dëgg Yàlla, site la boo xam ne naw nañ ko lool ngir gis nañ audience bi mu am, waaye kon xëy na seen professionnel moo leen ko may. Kon ñu ngi leen di sant, di leen jaajëfal, di leen kañ bu baax a baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sëriñ Abdou Lahad Bousso moom sëriñ Thierno, ñi ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci nangu gi nga xamante ni nangu nga ko ànd ak ñun ci aw waxtaan, ndax xam nañ ne seen emploi du temps xat na lool. Waxtu wii nii yéen a ngi waajal conférence yi nga xam ne mooy am ci jumaa ji, di waajal ndogu yi comme ni ngeen ko waxee. Wax dëgg Yàlla, muy ay activités yoo xamante ni benn bu ci nekk rek nit ñi wala ñi ëpp ci doomu aadama yi rafetlu nañ ko, rawatina Sëñ Muntaxa, di ñaanal suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko, ndax wax dëgg Yàlla yéene mooy loolu Sëriñ Tuubaa ñaanoon: wal tusbitan fihi jamaatan tuxim asalawaatil xams daban yaa hakim. Loolu mel ni ki ci ngeen nekk. Wax dëgg Yàlla, Yàlla jàppale leen ci bu baax a baax. Di leen sant mbokk yi, di leen gërëm bu baax a baax. Interview la woon boo xamante ni ñi ngi ko amoon ak waa daayira Muxaddamatul Xidma ci jumaa yi Touba. Di leen sant yéen itam ñi nga xam ne yéenay téléspectateurs yi ànd ak ñun ci seen télévision bii di Rafah TV. Serigne Mourtada moom moo nekkoon ci technique bi ak xarala gi, seen mbokk seen xarit Abdou Lahad Ndiaye nekkoon ci jottali gi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.